Gërëm leen, sant leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen groupe bi di Suñu Média. Ñuy amaat mbégte ak kontante di ñëwaat di defaat rek suñu analyse comme niñ leen ko waxee woon, di leen toppal mbirum Diary Sow ki nga xamante ni dafa gagné prix concours général bu Sénégal ci atum 2020. Ah, ñu wër ko ci ay fan yu bari lool depuis ba mu réeree, maanaam depuis ba mu yóbbee boppam sax la ñu mën a wax, depuis le 4 janvier ñu koy wër bala 21 mu daal di bind benn lettre. Te lettre boobu nañ ci taxaw parce que lettre nag la bind ki nga xamante ni moom moo nekkoon parrain am di Serigne Mbaye Thiam. Kooku daal di jël lettre bi fësal ko ci internet bi, Twitter am, ci compte Twitter am la ko daal di fësal. Donc ñun analyse buñ ciy def rek mooy xale bi dara topp ko ba mu dem lu dul pression médiatique bu bëri, ndaxte nag à l'âge de 20 ans nit ki daal di gagné prix concours général, ay nit topp ko, maanaam dafa tegle année, loolu dafa métti ci xale. Li muy def nii c'est quelque chose boo xamante ni ñii ñoo ngi naan dafa yabaate, ñii ñaa ngi nekk ci atum mbas, ñii naan dafa xamul boppam lu nekk. Mais nag ñun Yàlla jàppale nañu ba ñu am benn numéro boo xamante ni ba ñu woowee benn oncle am, lim ñu wax c'est clair, net et précise. Nee na moom musul ànd ci doom ji di daal di génn di jàng ji bitim réew. Donc loolu moom c'est autre chose. Mais nag suñu njiit yi nañu xam ne suñu doom bu de seen doom bu demee ba am li nga xamante ne ni moom mooy prix concours national, war nañ ko mën a encadrer, yóbbu ko mu daal di jàng ba pare nag protéger ko. Mais manque de protection dafa feeñ ci lii. Diary Sow, l'âge de 20 ans, gagné prix concours général bu Sénégal bu national, yemu ci même pas 2 à 3 mois ñi daal di ko yóbbu à l'étranger mu dem jàngi ji. Publicité bi daal di bëri, pression médiatique bi daal di bëri, mais c'est normal mu doxalee ni mu doxalee. Dafa soxla noppaliku, dafa soxla intimité, c'est pas grave. Mais nag lii mu bind jarul woon sax fësal pour man. Te nag attention, lettre la bind. Ba mu bindee lettre, balaa ñoo kaa publier waroon nañ ko communiquer, daal di ko génne, bu ko defee xelu ñëpp gën a dal. Kon nag nañuy xoolaat nu ñuy defee publicité ci réew mi, rawatina nii ci xale boo xamante ni moins de 25 ans la am. Àdduna wërngal këpp tey xam nañ ko, foo dem ci média àdduna bi, Diary Sow, Diary Sow. Kon nag day jot ñuy xool suñuy communiquer ci wàllum mineur yi, wala koo xamante ne sax âgégul yenn âge yi, loolu dafa am solo. Affaire Diary Sow nag demee na ni envoyé na parrain am ci compte Twitter am, kooku daal di ko jël publier ko. Donc loolu man je pense que mbirum catastrophique la, waru ko woon publier. Lu mu waroon def mooy bind benn communiqué, jébbal ko ñi mu ko war a jébbal, ñooñu fësal ko. Mais publication médiatique, képp ku toog léegi di def tam sax ci Diary Sow nga koy def. Manque de programme, manque de professionnalisme bu ñu gis ci wàllu média dafa feeñ. Donc pression moo ko topp ba mu doxal li mu doxal. Man loolu laa gis, loolu mooy sama analyse ci moom. Sant leen, gërëm leen, di leen jox dig daje ba beneen xibaar bu ñu amaat ci moom rek, ñu daal di génnaat waxaat ci. Jërë ngeen jëf.